Mbokk yi, ñu ngi jéggalu. Fan ngay dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mën a xam wax jooju noonu? Wax jooju nan lañ koy déggee? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañoo ñëw ne ko: ah, ñun de aaya bii nii jaaxal nañu. Yàlla li mu wax ne ñi nga xamante ni ñoom dañ maa gëm ba pare, seen gëm Yàlla raxasewuñ ko ak tooñ, raxuñu ko ak tooñ, ñoo ñooy ñi am kóolute ba pare, ñoo ñooy ñi jub. Mu ne kan moo dul tooñ ci ñun? Ana kan moo dul tooñ ci ñun? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen Yàlla waxul tooñ boobu noonu, déedéet. Yàlla tooñ foofu la lan la fa namm? Mooy li muy wax fee ne: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla moom mooy tooñ gi gën a màgg. Gis nga ko, inna shirka la zulmun azim. Foofu loolu la fa Yàlla di wax naan ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla ba pare jaxasewuñ seen ngëm Yàlla ak bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla ku nekk mën na cee mucc, parce que Yàlla moom moo ñu ko tere. Lu Yàlla moom nga jox ko ko, nga jox ko doomu aadama wala jinne wala keneen ku mënti doon. Loolu la Yàlla na mu foofu noonu ne moom mooy tooñ boobu noonu. Li la koy gën a firndeel moom mooy que ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: kullu bnu aadama xattaa wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Mu ne doomu aadama yëppay juum, ñëppay tooñ, ñëppay def bàkkaar, waaye ki gën ci ñiy def bàkkaar mooy ki juum ba pare di delluwaat ginnaaw. Kon moo lay wan ne kon ñëppay tooñ. Kon aaye ba la ne ci bi ma la waxoon firiwul tooñ gi nga xamante ne mooy tooñ gi ngay tooñ sa borom wala bàkkaar yu ndaw yi wala tooñ gi ngay tooñ seen moroom ak yu demee noonu, déedéet. Tooñ ba ci Yàlla na moom mooy shirk, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mooy li Luqmaan wax ne: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla moom mooy tooñ gi gën a màgg. Te loolu dafa dëppook xel, dafa dëppook xel. Gan tooñ moom moo gën a màgg? Tooñ yi ngay tooñ sa borom bi ñu bind. Ndax loolu beneen xadis daf koy firi. Muaz ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yebal, lan la ko wax? Yaa Muaz, atadri mal xaqullahi alal abid? Allahu akbar. Moo ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Kon nit ki nga fexe ba bañ a tooñ sa borom boobu moom mooy bi nga xamante ne moom moo gën a màgg, ndax tooñ boobu noonu muy bokkaale Yàlla moo la mën a saxloo biir safara. Waaye beneen bàkkaar bu dul bàkkaar, nit ki mën na koo def, Yàlla mbugal ko wala mu jéggal ko après, te bu ko mbugalee da koy delloo si àjjana. Kon loolu moom mooy leeral ne waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo bàyyi ci ginnaaw abadan. Boo ko bàyyee ci ginnaaw da ngay sànk, da ngay réer, ci caaxaan ngay nekk. Donte slogan bi nit ñi jàppee nañ ko lu rafet wala seytaane taaral na ko ci jëf ci nit ñi, ne ñii di wax naan man alxuraan kase laay jël, li ma la wax verset la, li ma la wax verset la. Déedéet, verset kase mënoo koo dégg, mënul doxal diine gi, déedéet. Xattaa même ba ci julli, julli mënoo koo julli ba pare yem ci alxuraan kase abadan. Foog nga delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko jàngee woon, jàngalee woon. Yàlla aqimi solaa rek la wax, taxawalal julli. Naka nga koy taxawale? Waa léegi foofu sax ñu ñëwaat foofu noonu ci xuraan yu ni Yàlla dafa wax ne aqimi solaa, taxawal leen julli. Pourtant am na ñoo xamante ni bu ñuy julli dañuy toog, am na ñoo xamante ni bu ñuy julli dañuy tëdd. Kon ñooñu amuñu julli selon ñoom, ndax Yàlla waxul fenn foo xamante ni booy julli na nga toog wala booy julli na nga tëdd. Aqimi salaa mooy taxawalal julli. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum. Kon mbokk yi, bu ñu fàtte di partager vidéo yi, di ko aimer en même temps tamit, su ko defee mbokk yi mën ci jot, ñi nga xamante ni Mbacke Sakho ñoom lañuy réeral jot ci. Barakallahu fikum.